D'accorduma barke yow mal xiyam bàyyi Sonko. Man xëri satub kocc bi d'accorduma. Wax dëgg Yàlla. Yaa ni woon da ngay wàññi dund bi. D'accord. Ma ni ceeb ak diwlin ci dund bi la bokk. Waaye nag barke yow mal xuloo jël basar. Mayu jëkk yi premier cadeau yi bàyyi Sonko noonu ko wàññi. D'accorduma. Ma ni ba tey des na de, wàññi mi des na. Wàññi am na ñoo amagul jabar bàyyi Sonko naan def ak coono. À 90% des jeunes patriotes du Sénégal ay célibataires lañu. Ma ne mayu jëkk yi premier cadeau yi. E roqee boo demee neel sa yaay bàyyi Sonko wàññigul njëg gi de. Mënaguma takk. Waaw, mayu jëkk yi nan ko wàññi. Ndem mën naa ne neen def ak coono. Naka talax-laxi réew mi. Ah kay ceeb wàññeeku na, diw wàññeeku na, premier cadeau fam ne woon jógu fa. Jabar fanweer 150 mën naa ne. Waaye jabar premier cadeau 1 million 500, 2 millions. Neen def ak coono. Ah roqee neel sa yaay mënaguma ñëw de. Yaakaar laa doon am moo tax may dige. Damaa yaakaar ne bàyyi Sonko day wàññi may gu jëkk gi. Waaye boo demee neel sa yaay daal nan ne gës ndiku xëy na mayu jëkk yi wàññeeku. Jabar seer na ci mim réew. Am ngeen jàmm. Ah.
Tegi ndị ahịa.